Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu, di leen ziar, di nuyu sénégalais yëpp. Man la seen frère Cheikh Anne. May ñëw rek def benn live boo xam ne gëj na am, gëj naa def live si ay Facebook ak yooyu noonu. Waaw, bëgg a ñëw wax si li nga xamante ni mu ngi doon xew, mu ngi xew Mbuur, ñu di ko naqarlu, di ko méttilu, waaye di jaale tamit waa Mbuur ak waa Sénégal yëpp. Ñi jiitu si lii, ñi nga xam ne Yàlla yóbbu na leen, Yàlla xare leen àjjana, Yàlla may seen famille ak seen parents xolub muñ. Métti na trop ba si kanamu Yàlla. Di ko dégg rek wala nga di ko gisee dafa métti. Di wax nag ne responsabilité partage la, muy famille yi, muy responsable état ak famille yi, ñaar ñi ñooy partagé li nga xam ne am na. Mu nekk loo xam ne nag luñ war a jóg la régler ko. Amaana régler ko nag du yomb, waaye mun na yomb. Commencé ko ci état bi, nañ jël benn numéro vert ñu joxe ko, def ñi nga xamante ni bu dëkk yu mag yi, dëkk tubaab yi, bu ñuy wër criminel, li ñuy def ñu def ko mooy dañuy joxe benn numéro vert boo xam ne ba pare jox ko télé yi ñu publicité numéro bi, jox ak joxe adresse boo xamante ni bu nekkee mënoo woote nga dem teew, ba pare teg benn xaalis ni lii ku ko dénoncé lii lañ lay jox. Ku gis criminel bi def ñaawteef gii, boo ñëwee nga wax ko bañ jàpp ko, danañ la jox temps. Loolu nag lañ war a def Sénégal, ut benn numéro boo xam ne dañ naan képp ku gis gaal guy chargé danañ la jox 1 million wala 2 millions wala 3 millions. Yaakaar naa su boobaa gaal yi danañ dimbale état bi, dana dimbale boppam si gaal yi ni ñuy génnee réew mi. Numéro bi tamit mu doon numéro boo xam ne ku woote jot. Place ba ñuy teg fa ñuy dénoncé tamit, ku fa dem fekk fa nit. Affaire bi métti na, méttiwul de, parce que gaal yi ni muy déparé, ma wax naa ko ci sama benn vidéo, li amoon damaa njortu ne rek moo nekk di am ba léegi. Parce que gaal gi buy départ dafa am ñu yor géej gi, ñu leen di wax marine nationale. Dëkk ba muy déparé am na gendarmerie, am na police. Jamonoy Abdoulaye Wade loolu moo amoon, mooy yow mi nga xam ne yaa moom gaal gi, da ngay ut courtier, courtier bi dem utaat ay courtier. Bopp boo indi, bu dee 300, bu dee 500 000 la, ñu jox la 100 000. Léegi borom gaal gi moom day tëgg gaalam teg ko, dem xooli commandant bi nekk ci dëkk boobu noonu wala commissaire wala commandant, mu fay ko 1 million wala 2 millions. Wax ji buñ ko yërëm, loolu moom moo amoon jamonoy Wàdd. Léegi après ñooñu ñoo koy jox jour bu mu war a départ. Maanaam marine bi tamit, marine bi nga xam mooy contrôler géej gi sax, ki moom gaal gi day dem tamit gis marine bi, marine bi jox ko jour bu mu war a départ. Parce que day fay marine bi, parce que gaal guy chargé 200 personnes nga encaissé kenn ku nekk 500 000, loolu ñaata million la? Loolu yëpp da si doon xaj. Ba pare ñu courtier bi bu indee, dañ daan am benn kër bu ñu leen di dugal, di leen toggal, làq leen fa. Police du jaar foofu mukk, parce que commandant wu dëkk booba wala commissaire wu dëkk booba noonu moo daan fexe ba kenn du fa dem, parce que borom gaal gi jaar na fa ba def ak ñoom affaire. Waxuma nag loolu moo am léegi, parce que da ngeen a gaaw a yàqu waxi nit, parce que dañ ne jub jubal jubbanti. Dañoo war di dénoncer, parce que président Diomaye moo ne nañu dénoncer, premier ministre président Ousmane Sonko moom moo ne nañuy dénoncer. Macky Sall nekkatul ci réew mi. Réew mi nag bu ñu ko bëggee defar, dañuy xuppi suñu bët yi, waxante dëgg. Bul xool ne man ci parti bi laa bokk, bu ma gisee dëgg dama koy nëbbu parce que damay yàqal parti bi. Dëgg la, ñun dañoo bëgg mbir mi réussir. Procès bi dañ doon xeex injustice, dañ doon xeex dëgg. Boo gisee diaspora taxawaay bu ñu am ci Sénégal pour xeex pour li ñuy dund diaspora, Sénégal di ko dund. Sénégal bu ñu demoon ba fàtte frontière yépp la, maanaam bu ñu demoon ba def Sénégal comme New York wala ñu def ko comme Dubaï, te ñu bàyyi frontière yi, sénégalais bi dana dugg gaal tukki. Ñii dem tukki du ñàkk liggéey moo leen génnee réew mi, déedéet, bokk na ci nag.
Da ngay gis benn Cheikh Anne bu nekk New York di dund luxe. Yow nga ne faw ma dem kumpa ji pour yow foofu moo tane fi nga nekk. Mu jaral la nga jaay sa place, loolu moo am. Mu jaral la nga jaay sa oto, mu jaral la nga jaay sa kër, dem dugg gaal. Maroc bii jegeñu, boo demee Casablanca wala Rabat wala Agadir wala Dakhla wala Layum wala Tanger, buñ ubbi woon frontière am ak Espagne, kenn dootu fa des. Te pourtant Maroc am na lépp. Du dëgg? Kon ñëpp ñëw, ñëpp ñooy, ñoom ñëpp ñooy dugg. Jaa ngeen jëf. Su loolu amee, su nekkutoon Maroc, barrage bu mu def digganteem, bi mu def si frontière bi digganteem ak Espagne, barrage boobu bu ko Maroc dindi woon, bu ko Maroc dindi woon wala Espagne dindi ko, Marocain du des biir Maroc. Foo dem si àdduna bi am na ay clandestin. Américains yi buñ dindi woon seen barrage bi ak Mexique, Mexique yëpp fii lañ daw jëm si. Te pourtant Mexico ñoom am na, Mexicains yi am nañ ay liggéey. Mbir mi, dama ne mbir mi dañ koy commencer si frontière bi, tëj frontière bi, renforcer sécurité bi ba pare. Képp koo xamante ni yow commandant nga wala commissaire nga wala loo mënti doon, responsable boo mënti yor wala grade boo mënti yor, boo jalgatee ñu àtte la, médiatiser ko. Loolu la dëkk tubaab yi demee. Dëkk tubaab yi dem bi mu dem, ñun moo ñu yee ñun ba ñu fëgg bopp Sénégalais yi, ñu yeewu jàkkaarloog Macky Sall, xeex ak moom. Pourquoi ñu war a ñun ñu war a dénoncer? Ñu naan ñu noonu noppi leen, non bu leen wax, non li nga wax dafa ëpp. Du ñu ko def. Man de du ma ko def. Yàlla kese laay xool si li may wax. Leblewu ma si, fayu ma si bor, utuma si xarit, utuma si ku ma ñaanal. Yàlla kese moo tax may wax. Yoonu Nicaragua bii bi mu amee, bépp Sénégalais bu déparé Sénégal ñëw Amérique, da ngaa fay 6 millions, 5 millions wala 3 millions. Lan moo taxoon mu cher? Da ngay fay embarquement. Kan ngay fay embarquement? Ab police buy nekk aéroport ki lay encaissé, nga fay ko 6 millions, moo lay laaj ne la damay fay embarquement. Cheikh Anne mooy dem Nicaragua, bu ñëwee aéroport, policier bi nekk biir aéroport dañ koy signaler ne ko kooku fayal nañ ko embarquement. Man bu ma amul embarquement du ma jàll. Boo ñëwee kese ak passeport doo dem. Ataaya laay naan nii ci New York. Voilà, damay wax lu sérieux nag, waaye léeg-léeg xam nga rek. Kon gis ngeen àdduna bi lépp lépp ngi dox fépp. Nii nag la mbir mi mel. Bi ma demee Cuba, xam ngeen Cuba gii, ma dem gis fa Sénégal, ab Sénégalais mu nekk policier. Cuba gi ne fii Cuba, Sénégalais yaa ngi fépp. Moo tax lépp looy wax rek xam ko. Loo fii ñi lay seetaan ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën a xam li ngay wax dëgg la wala ay fen la. Kon li may bëgg a wax foofu mooy léegi Sénégalais yi génn Sénégal yëpp xam nañ li may wax. Yi jaar yoonu Nicaragua dañ daan fay, kañ daan fay seen xaalis da leen daan laaj embarquement. Embarquement boobu kuñ koy jox? Autorité lañ koy jox, moo xam muy police, moo xam muy gendarmerie. Aéroport boo ñëwee ñoom ñoo lay embarqué nga jàll. Passeport bu amul visa nga doon tukkee, looloo am. Passeport bu amul visa boobu nag moo am si géej gi nag. Nii la cas bi demee. Buñ ko ragal, nañ ko ñeme. Président Diomaye, président Ousmane Sonko, yéen Sénégalais yi, dama leen wax benn message, ngeen jàpp ko, def ko seen bopp yi. Sonko ak Diomaye faluwaat am deuxième mandat, ñàkk ko am lañ yemale. Duñu ay politiciens, utuñu dara pour seen bopp. Ñoom ñoo ne ñu dee leen dénoncé Macky Sall nekkatu fi. Bari nañ ñoo xam dañ ma yónnee ay audio, ay message: Cheikh Anne, ñun suñu fii, ñun lii ak nii, waxal ñu ko. Man du ma waxal kenn. Macky nekkatu fi. Ba fi Macky nekkee, xam naa da ngeen doon ragal a wax. Léegi Macky ngi fi, def leen ay vidéo. Sama vidéo bi fu mu toll nii, ma paree mu wër àdduna. Ngeen toog ngeen wax seen soxla, seen vidéo ñu tas ko ci réseau yi, ñoom ñu gis ko, saafara ko. Mënoo autorité bu dem fa bu nekk nga woo ko ne ko suñ dëkk bi wii, suñ problème bi fii. Day leen def ay vidéo, nit ñi ngeen tas ko, nit ñi xam ngeen di dénoncer. Dénoncer lan la? Sosoo leen li am ngeen di wone te état war see taxaw, état taxaw si gis ko. Mais loolu doo si dem kaso. Bu nekkee da ngay liggéeyee fenn, ñu dina toroxal, bu weer dee duñ la fay, ñu lay liggéeyloo 24 heures sur 24, di la teg injustice. Yow nga bëgg man Cheikh Anne ma nekk New York di la ko dénoncer, te man maîtriser wu ma li nga ma bëgg a jox, ba pare nga di ma si mere. Mais defal vidéo jox ma ko, ma tasal la ko, àdduna yëpp jot si. Loolooy dëgg. Kon nag affaire gaal yi, beneen bi mooy gaal yi, ku nekk xam na heure bi ñuy départ Sénégal. Gaal yi ñu ngi départ événement bu amee, lu mel ni bisu gàmmu, lu mel ni bisu màggal, lu mel ni bisu tabaski la gaal yi di départ. Te lii ma leen wax nag moo nekk. Gis nga, bu ñu bëggee defar Sénégal, dañuy waxante dëgg.
Buñ bëggee defar Sénégal, dañuy jàkkaarloo, xoolante ci bët, waxante dëgg. Ousmane Sonko nee na ma, Diomaye nee na ma, ministre affaires étrangères nee na ma, ministre de l'intérieur nee na ma. Bu ma ne nee na ma nag, mooy ñun sénégalais yëpp nee nañ ñu lu ñu gis mu yàq nañ ko wax, lu ñu gis muy mu defaru nañ ko wane ba ñëpp xam ne lii defaru na. Du dëgg? Kon gars yi, yow sénégalais bi nag, xamal ne boo jàppee ne réew mi Diomaye moo koy defar wala Sonko, da ngay nax sa bopp. Yow yaay defar réew mi. Gis nga lu jaaduwul, danooseel, kenn du la yóbbu kaso. Gis nga fu sàcc nekk, neel sàccoob. Gis nga ku ñuy agressé, di taxawal nga affronté ko, filmer ko. Boo ñemewuta, boo ko ñemewuta, boo ñemewuta jàkkaarloo ak agresseur bi. Gis nga sàcc buy ñëw si koñ bi chaque jour, fexeel dénoncé ko. État bi tamit nañ ñu dimbale ñoom seen bopp, ñu joxe ay numéro yoo xam ne ba pare am benn état bi dafa war a créer beneen télé wala beneen rajo bu dul RTS, parce que programme RTS lépp xaju si boo xamante ni pour loolu dong la. Gis nga dëkk yi ñu nekk, dafa am télévision boo xam ne circulation bi dong la lay wan, am télé boo xam ne bandi yi rek ak police li muy liggéey rek la lay wan. Ñii nag ñoom Ousmane Sonko, Diomaye, faw ñu taxaw si loolu noonu, fexe ba am média boo xam ne su boobaa ay TFM ak ay yeneen télé kër dof yi dañuy jablu si yëpp du day wàññeeku. Mais benn télé kese, télé yooyu mënuñoo matale sa programme. Kon affaire gaal yi, loolu moo nekkoon li nga xam ne bëgg naa ko see wax, di wax ne gaal yi moom, promoteur bi tëgg gaal gi, dëkk ba muy déparé, bu neexee ministre de l'intérieur ak Diomaye ak Sonko, wallaay laa enquête bi du yàgg, enquête bi du yàgg de. Nañu déglu téléphone yi rek, léegi coow li jeex. Waaw, kon loolu moo nekkoon message bi nga xam bëggoon naa leen ko indil, di jaale ñi gaañu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, di rafetlu taxawaayu nag président de la République. Mosu ñoo am président. Antoine Diome fi la nekk jam ñaajo, booy yi dee, journaliste yi dugg foofu ne ko mu nekk ministre de l'intérieur, ñu ne ko xale yi dee nag, mu ne xale yi dee indiwuma fi. Macky Sall mos ta wax ak sénégalais yi dee. Responsabilité parents yi nag mooy parent bi moom, tant que mu ngi gis building yi, mu ngi gis étage yi bitim réew, day jàpp ne foofu moom da ngay yegg rek, dollar bi da ngay yegg rek tubb. Loolu la ñu yaakaar, demeewul noonu de. Ñun ñi ngeen di gis ñi nekk diaspora ñoo leen gën a sonn fuuf. Ñun nag am nañ ci responsabilité, ñun ñi ne diaspora. Ñu si bëri dëkk yi nekk si downtown bi la ñuy dem, maanaam si ville ba, di photo wu, di wane lu amut, te Yàlla xam na ne lañ leen di won nekkut, ba influencé xale yi, ñoom it ñu xale bi ne xaaral ma dem fekk ji leen. Affaire bi li si laxasu dafa bari, parce que du affaire u ñàkk liggéey. Nañu renforcer frontière bi comme ni ma ko waxee. Brésil gée bu ñu bu ñu bu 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 tëj bu tëjji woon frontière am, bu subaa waa Pérou wala waa Argentine fees dellu Brésil, parce que tukki découvrir la, dem xool leneen. Sénégalais bi na gis ay building Espagne wala France wala feneen, mu ne xaaral ma dem. Te Yàlla xam na ne ñoom xam na ne sénégalais yaa ngi Espagne di fanaan si mbedd ma, xam nañ ne sénégalais yaa ngi New York gii di fanaan si mbedd mi, xam nañ ne am na sénégalais yu nekk New York gii bëgg ñibbi Sénégal. Kon mbir mi du mbiru ñàkk liggéey, mbiru garder frontière yi la, sécuriser ko. Loolu mooy wax ji. Moodu moodu yi nga xamante dañuy nekk diaspora nag, bu ñibbee tey wàcc yóbbu oto, yóbbu ñetti walis, di góoni lu amut, ñooñu tamit am nañ ci part de responsabilité. Su 5 at solo yére, benn weer, 3 weer nga yóbbu ñaari walis yu yére, di sañse suba ngoon, guddeeg bëccëg, di wane lu nekkut, yow sa bopp am nga ci part de responsabilité si xale yi jël si géej gi. Responsable partage la, responsabilité partage la. Ñu si bëri lii lañ nekkee, ñoom ñooy influencé xale yi dem si dëkk, jógee ko New York wala nga jógee ko France wala feneen, liñ leen di wan amut, nekkut. Ñu si bëri bu ñëwee fi benn yére la ñuy sol 10 at, 5 at, ñaari. Man ñetti jiin laa am, man Cheikh Anne, ñetti jiin laa am si tubéy jiin, ñetti jiin. Am naa nag ay yére yu bari moom, waaye nag dem Sénégal chaque jour nga sol lu bees, xam nga ne kooku fa mu ne woon daawul solu. Moytu leen influence boobu noonu, liñ leen di wax nekkut. Lu métti la ñuy dal, tukki musiba la. Lan moo dàq yeewu gis sa yaay, gis sa papa, gis sa jabar? Ah, ñu si bëri bu ñu yeewoo fii, bu ñu xëyee sa waay si mbàjj yi la ñuy banku ba xëy ne si sedd bi di daw, lu ne ñu dugg si. Ah, dem di downtown yi, taxaw si building yi, photo wu fii, dugal samay noon, wala ñu jox leen benn nationalité, ñu di ko bàkkoo. Dara du si dëgg, lu si ëpp ay fen la. Lu si ëpp dara du si dëgg.
Yéen nag am ngeen si responsabilité, yéen moodu moodu yi, yéen laay waxal. Yéen faatu faatu yi, bu ngeen demee Sénégal, yéen tamit am naa am, yéen laay waxal. Kenn amu si temps bu ngeen ñëwee fii, yéen a ngi daw suba ngoon, doon ñu si bëri jaamu tubaab bi lañ. Te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey, lañ bàyyi Sénégal, ñu ngi koy réccu, mënatuñoo dellu. Responsable partage la, du affaire bu réew mi moo ñàkk liggéey de. Problème bi loolu la, ñu si bëri ñoo influencé booy. Ku si féex rek yor sa ñaari yëre yu bees rek dem downtown photo sinap sànni internet. Lii faw affaire yi faw ñu di ko wax de, amul laax-laaxal. Ah, su ko defee yow pexe bu ne di nga ko def pour tukki, pour génn réew. Kenn du ko wax ne boo waxee ñaa la non, ne yéen da ngeen di wànq sutura li si diaspora ak li si yu kenn xamul. Come on man, frontière amul. Tubaab yi fi indi ay frontière, Yàlla deful fenn frontière. Suufu suufu Yàlla la, adduna bi adduna Yàlla la. Vraiment lii dafa ñaaw, dafa métti trop, te ay xale yu ndaw di dee nii comme salaamaaleykum. Dafa ëpp. Mbir mi Diomaye, président Sonko, seen responsabilité leen kese la. Def leen ay numéro téléphone yoo xam ne ku gis gaal guy dem mu woote téléphone foofu noonu directement, ministre de l'Intérieur jot information bi, ñu faj ko mu jeex. Ngeen teg ay neexal nag, parce que sénégalais li mu xam xaalis la, ñoo bëgg xaalis. Loolu tubaab yi sax loolu la ñuy def, dañ naan la criminel bi dañ koy wër, ku ko gis 1 million ngi nii, 2 millions ngi nii, wala 1000 dollars wala 10 000 dollars wala 20 000 dollars, ça dépend ci crime bi. Gaal googu dañu jàpp, gaal gii nii dem Mbuur nii, gaal yii nii jàll Mbuur, bu doon dorog la danañ ko jàpp de. Lan moo tax gaal gi di yebi nit, nit ñi génn ci tefes gi dem dee? Du dorog moo tax. Come on, ñu waxante dëgg. Gis nga ñoom Jomaay ñii, ku leen bëgg a dimbale da ngay dénoncer. Même boo bokkee si ñun, bokk Pastef, dénoncer, bul am complexe. Man de li ma doon xeex laa gëm, dëgg boobu moom laa gëm. Te Ousmane Sonko, man si loolu la ma bëgg, si loolu la ma naw. Man toog naa ak moom, wax ak moom, xam naa kan mooy Sonko. Man xëyu ma rek topp Sonko de, du ma jaahit de, damaa xam kuy Ousmane Sonko, ma topp ko. Dama koo toog déglu ko mu wax, ma xam kii mooy kan. Ma déglu ko, dégg ko mu wax ak man, ma xam mooy kan, ma jëflante ak moom, xam kii mooy kan. Nettali naa ko Ziguinchor biñ ko joxee, mën mi di ñëw, man Jim Ndiaye, Akon Niass ak Lassana Goudiaby, ñu bëgg a dem jël suñu ay camion, suñu ay tracteur, ay machine, dem gas canal Ziguinchor yëpp gratuit, ñu defal ko pour maanaam bu tawee bu mu inondé. Sonko nañu hey, Ziguinchor joxoo leen ñu ko, waa Ziguinchor ñoo ma fal bis, delloo leen seen machines yi ak seen i bus ak seen i tracteur, arrêté leen loolu. Si kanamu tonto Jibi Gueye Ndiaye ne ma aan Ziguinchor du maire ba, bugguma sax waa Pastef di ma fa bokk, di ma fa fekk. Buñ ma soxlaa nañ ma fekk sama kër. Maire waa Ziguinchor ñoo ma jox Ziguinchor. Kooku mooy Ousmane Sonko, kooku xamul caaxaan, xamul tappale. Diomaye même chose. Ku si nekk rek mën naa nettali si moom loo xam ne jaar naa fa ak moom, président Diomaye muy président Sonko. Président Diomaye politicien bu mag, yor nit ñu bari si gox boo xam ne dafa gañe. Ma jot ko téléphone, wax ko ne ko diw liste bii nii moom moo ko yore, moo ko gañe, dafa bëgg dugg Pastef ak mbooloo mi mu yor, yónnee ko information yëpp. Mu ne ma sëñ Cheikh, comme ni muy waxee rek, séeréer def si nànk, ñu si bëri ay politiciens lañ, da ngay def nànk rek, parce que Pastef doodo soa la pour la part xaw ma patrie, comme ni mu koy waxee noonu. Waaw, bu doon politicien xam lu may wax, day xool liste ba rek ne ma na gaa yëpp ñëw, buubu nañ buubu ñëw. Ñooñ ñooñu jiite, ñooñ nag ku leen topp doo ragal a dénoncer. Suñu leader yi ñu dénk, barke Alxuraani Karim, ku si jalgati ma yëg ko, billaay danañ yaakaar ne bokkuma Pastef. Kon lii mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko jàllale, di wax ne nañ continuer, parce que lii mooy tabax Sénégal. Ñu fexe góorgóorlu dénoncer lii am, ñi ñuy dénoncer tamit ñoom it ñuy jëf di médiatiser. Képp kuñ jàpp nga def lu bon, ñu médiatiser ko, daan leen, bañ leen a suturaal, parce que kii gis ki ñu daan mooy tax mu ragal ndax kañ daan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.